Nga xamante ni moo fi dugg fi mu nekk nii, lëmbee ñu comme ni nga leen ko waxee, ñu ñaan Yàlla mu génnee ko ci àdduna, rawatina ci Sénégal bi nga xamante ni kaay ñi ngi continuer di continuer. Ginnaaw Tabaski nag bi nga xamante ni moom la ñu jugee, ñenn ñi ne nañ xar yi bëri woon nañu, comme président ministre bi nga xamante ni moom moo yore wàllum élevage ne woon na ni xar yi bëri nañu, wante xar yi doyuñu woon. Ba tax na ni sax xar yi nga xamante ni ñoo nekkoon fii ci biir Dakar, lu tolloog 65 000 xar jarul woon sax, dalu woon sax jar. Ba tey ñuy laajte nag responsabilité bi fan la féetewoo. Ma di ko laaj Karim, lan nga ñu mën a wax ci xar yi nga xamante ni jarul woon? 150 000 déjà la ñu compté fii ci biir Sénégal invendu, rawatina 65 000 fii ci biir Ndakaaru Njaay.
Waaw, déjà affaire xar yi moom, man li ma siy wax dafa garamee si man. Ñun ñëpp day ut xar, xam nga Sénégal moom ñëpp ay uti xar Tabaski bi. Mais dama ni ñoom au fait dañoo jaayul xar yi seen i njëg, moo tax xar yi jaruñu. Ñun ñëpp doon uti xar, dañuy gis kuy jaay xar, jàpp xar bi laxas ci jaan, teg gaynde ci wet gi. Xam nga bu njëkk sax ñaan laxas jaan rek juste, mais dañuy teg gaynde ci wet gi. Xar bu ndaw ñoo koy jaay ay 200 000 ak au fait loolu yanuwut maanaam. Mënuñu nekk si dëkk boo xam ne ñëpp xam nañ ni boo xoolee 70 % bi mooy loolu ni ñuy dundee, yaa ma gën a xam, au jour le jour la ñuy dund. Ngay jaay xar yow Dakar léegi ñëpp a yar xar. Léegi nag jaaykatu xar yëpp dañuy ñëw songu Dakar, jógee si région yi ñëw songu Dakar, dañu fi jaay seen xar, bëgg ko jaay prix boo xam ne mooy loolu. Ak li fi xew yëpp ci Covid beeg jafe-jafe yi ñi di dund ak yooyu, xaalis amul ci dëkk bi. Xar yi moo tax xar yi foog mu lamb. Loolu moo tax xar yi jaruñu.
Xaalis amul si dëkk bi, ñu bëggoon yokk, jaaykat yi yokk prix wu xar yi.
Non, au fait Sénégal, au fait dañoo am habitude ñoom événement, dañoo am habitude bu événement jotee ñuy yokk. Dañoo am habitude boo xam ne baaxul, amuñu yërmande ci suñu biir. Da ngay yor portable, da ngay yor par exemple Magal Touba, Magal Touba ñu yokk paas Touba, Tabaski jot na ñu yokk soble. C'est-à-dire xëy na loolu au fait yërmande bi waroon am suñu diggante ñun suñu biir, ñoom respecté wuñ ko. Loolu nag moo tax Yàlla day def, Yàlla chaque fois yërmande Yàlla aussi day ñëw. Tabaski bi ñii ñëpp tabaski nañ na comme ni ñu koy defee d'habitude, Tabaski Yàlla def na ci sutura. Mais lii bu leen yeewulee, Dakar ñëpp ay yar xar léegi, ñëpp koo gis mi ngi jëndaat yeneen ñaar ñett pour ñu xam ni sénégalais lambda bi dafa am nu muy dundee, xam ni sénégalais lambda bi amul koppar yu muy jëndee yenn prix yi. Ñu jàppalante ci loolu, te état aussi jël ci ay matuwaayam, parce que état dafa war a bàyyi di seetaan ñuy kuy jaay, képp koo xam ne ñuy jaay ni ñuy jaay, ñu respecté prix yi comme ni ko yenn président yi doon defee. Yaya Jammeh xëy na dictateur la, mais da doon lijjanti loolu biir Gambie, di wax prix bi kenn du ko dépassé ci jaayum xar. Loolu état daf ci am rôle aussi bu mu war a def.
En tout cas li nga xamante ni opérateurs yi ñoom nee nañu seen produit écoulé wuñ ko, ministre bi nee na dina leen jàppale.
Non, c'est-à-dire xam nga man ministre bi, c'est-à-dire xam nga ñoom à chaque fois ministre de l'élevage ni ñuy waxee, da ngay dégg ay ni ñuy wax xëy dañuy wax lundi nekk ci mardi, clignoter gauche jàdd droite. Mais li wér bu wóor lenn la quoi, mooy sénégalais yi d'abord ñoom en personne, ñoom seen jëm bopp ñoo am yërmande ci seen biir. Parce que état bi moom faale wuñu, toppatoowul sénégalais yi. Parce que bu leen toppatoo na fexe ba képp kuy jaay ak loo mën a jaay ci période fête ak lu mu mënti tombeel, ñu fexe mu respecté, ñu respecté njëg boo xam day yërëm askan wi ci ñàkk ak ñàkk. C'est très important, loolu dafa am solo.
Noonu.
Donc man loolu laa si gis quoi.
Ma bëggoon la poser la même question rek. Xam naa ni jënd nga xar moom, daanaka gis nga situation bi ni mu fa demee fi mu nekk.
Mosuma jënd xar.
Mu jëndoo xar?
Mosuma jënd xar.
Dañ lay may.
Damay tabaski mais mosuma jënd xar.
Wante gis nañ ne on a remarqué quand même que
dañuy yar. Dañu am ay tool, dañu am ay mbokku Fuuta, yëpp a ngi fi quoi. Sans compter nag sunu reconnaissance bi ci sunu liggéey bi, am na ñoo xam ne loolu foofu la ñuy wane ne que am na lu ñu leen di defal. Bon, mais xar yi tamit bi ma dégg ne vraiment que am na yu des, bon, nee naa aussi vraiment bi ma déggee prix yi, mu ñu ma xam prix bi sax. Mais bon, mais dégg naa prix bi élevé woon na. Bon, dégg naa xar yi bari nañu, te xar yi surtout comme ni ko defee Karim, xaru Dakar la. Xaru Dakar la ñu gën a gis.
Ay xaru yar la ñu gën a génne.
La ñu gën a gis. Donc après maa ngi dem ci tali Mbour bi tous les jours. Après laa gis nag xaru importation yi di ñëw wala yi jóge ci àll bi, mais bi ñuy ñëw fekk na def naa amatuñu fu ñu toog sax. Bon, mais alhamdulilah.
Omar Faye, ma di la laaj tamit même question bi nga xamante ni fi mu ne opérateurs yi ñoom nee nañ dañoo lajjle ndaxte seen produit ba tey écoulé wul, ñi ngi toog di xaar ku ko jënd. 150 000 moutons invendus ci période Tabaski doy na waar.
Dëgg la, ni ma may aussi ma jaale sunu benn lutteur boo xamante ni Rufisque la nekkoon. Muy xale bu xarañ, doonoon vraiment exemple à Rufisque, ñu ko doon wax Pa Yadd. Mu xale boo xamante ni vraiment wàcc bi mu wàcc liggéey dëgg-dëgg metti na trop jeunesse rufisquoise yi. Ñu ciy jaale, ñu ciy jaar di jaale famille am, di jaale wàlle waa Rufisque yëpp.
Et puis surtout accident bi mu def mu gën a metti nag.
Accident bu metti la dëgg-dëgg, xale bu amoon avenir macha Allah, mais nag suñu borom moom boo dee ñëw rek ñëw na.
Mën nga ñu fàttali tuuti ci nu mu demee woon accident ba?
Waaw, accident bi moto la yoroon.
Ci seen échangeur boobu la.
Waaw, échangeur bi waaw, am benn, xam nga gars yi rek seen engin yi parfois fu nekk lañ koy bàyyi. Foofu nag lëndëm. Scooter ou moto.
En tout cas moom la yoroon. Bon, di dem am foofu lëndëm, gisul engin bi.
Caterpillar bi taxawoon ci tali bi
mu dal ci kawam. Donc yooyu, il faut que ñii di liggéey dans certaines zones yoo xamante ni dafa obscur, ñu siy jël ay dispositions, parce que vraiment loolu metti na quoi. Mais nag heureusement que les Rufisquois étaient sereins, xam nañ ne ndogalu Yàlla bu ñëwee ñëw na. Donc vraiment yooyu état bi war na si jël ay dispositions. Mais tamit man Baye Fall laa, Maam Cheikh Ibrahima Fall laa gëm, te dañu ñàkk ko xamante ni ne tey yoonu waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall buñ ko xamee lu bëri bëri bëri, muy Baye Ndiaga Diop, mu wàcc liggéey. Ñu koy jaale famille am, di ko jaale sëñ Muntaxa ak xalifa général bi nga xamante ne tey moo fi toogal Baye Fall yi, ndax perte bu énorme la. Ñàkk naa, waaye Bougane tamit ñàkk na, ndax ñun ñëpp ay Baye Fall lañ. Donc vraiment loolu aussi bëggoon naa di ko si wax. Beneen benn, premièrement bi ma bëgg a wax ci affaire xar yi mooy d'abord le ministre, il a privilégié ses propres éleveurs.
Lan nga bëgg a wax foofu?
Xam nga ministre bi moo def sortie, moo def tournée, mu ne gaaw dama leen gaaw ngeen jëndi xar, xar day ñàkk. Boobu il avait ses propres éleveurs, ses propres vendeurs de moutons, te il fallait que ñooñu ñu écouler seeni xar. Moo tax Sénégalais yu bëri profité, yaakaar ne xar du am, ñu dem jëndi ay xar. Bi ñu jëndee nag, si la ñu ubbi frontières yi, nit ñi indi seeni xar. Bi ñu ñëw fekk na ñenn ñi am xar, mais ñii bi ñuy ñëw fekk na Sénégalais yi aussi ñu cancer financier bi contaminé leen ba nga xamante ni du ñu am lu ñu jëndee xar. Parce que état bi tey bu ñëwee taxaw ne Covid 19 bi dafay impacter économiquement Sénégal, Covid 19 bi tax na tey Sénégalais yi li ñu waroon am amuñu ko, lu ko teree mu réguler le marché? À ce moment, l'état devait jouer son rôle. Defu ko, dafa bàyyi nit ñi mu libéraliser, waaye lu ko neex jaay. Yooyu aussi, yow bu fekkee ne amoo ko, tu préfères maintenant, comme que ñun dañu nekk ci famille yoo xamante ni famille sutura lañu, ñu jënd benn xar wala ñaari xar yóbbaale famille bi yëpp. C'est comme ça que ça s'est passé. Et vraiment loolu doon na loo xamante ni ne lu ñuy méttit la.
Ay xar communautaire daal.
Non, mais bien sûr, c'est des moutons communautaires. On était obligé d'acheter des moutons communautaires comme ce qui se passe. Loolu nag mooy li nga xamante ni ne moom moo fi nekk, ak ñi nga xamante ni ne aussi ils sont obligés ñu yar ay xar, parce que boo nekkee ci société boo xamante ni liggéeyoo, jàng nga, am ay diplôme, amoo dara, xamoo looy def, tu es obligé ut ay xar yar ko. Boo ko yaree, bu Tabaski jotee nga seet loo ci mën a am. Donc yooyu mooy li nga xamante ni moom. Mais ku ci nekk tey, bu Yàlla defoon par exemple nga am ci loo jàpp wala am loo téye, kon tey situation bi du am. Mais situation bi am, dara indiwu ko lu dul cette situation de sécheresse, de difficulté financière moo tax tey situation bi ñu dund ko. C'est dommage, mais je pense que la prochaine fois ministre bi dañuy jël ay matuwaay. Na bàyyi nag di privilégier ses propres éleveurs, te mu xam ne Sénégal, Sénégal lu ñëpp la. Na bàyyi ñëpp ñi nga xamante ne ñoo fi war a ñëw, ñu ñëw dugg réguler marché bi, pour que boo ëllëgee bu ñuy jaayati ay xar, ku nekk ak loo mënti am mën a am xar.
Dëgg la, Cheikh Omar Talla.
Waaw, permettre-moi d'abord ñu rendre un vibrant hommage à travers sunu invité bi, docteur, di rendre un vibrant hommage à tous ceux qui s'activent, nekk personnel de santé, parce que ñoom aussi mbas mi ñoom ñoo nekk au front. Di am mbégte aussi bokkal plateau bi Abdou Karim Gueye, nekk sunu frère, nekk koo xam ni dafa bëgg Sénégal ba lu ko ci dal rek bëgg réew moo ko yóbbee, di ko ñaanal Yàlla may ko jàmm.
Amiin, mon frère, yaa gën a bëgg Sénégal.
Alors pour Tabaski bi dafa tombé, dañu waroon bind tabas crise, parce que dañu am une crise économique, une crise sanitaire, une crise sociale. Mais sooy xool ci zone UEMOA, dëkk yi nga xam ne dañ fay jënd xar, nga dem dëkk bu mel ni Nigéria, le prix d'un mouton en moyenne, c'est 50 000. Nga dem Côte d'Ivoire, le prix d'un mouton en moyenne, c'est 75 000. Au Mali, le prix d'un mouton en moyenne, c'est 80 000. Nigéria, c'est 87 000. Sénégal, le prix d'un mouton en moyenne, boo amul 100 000, mun loo ko am. Alors suñu pouvoir d'achat ci Sénégalais bi nga xamante ni 150 000 lay fay ko wala 200 000, war na fay luwaas, war nga jënd xar, ñu ne la yére ñëw na, ndaw si mu ngi xaar peut-être la muy sol. Donc mu waroon tombeek ñu xool nu ñuy yàqanale, xool na la ñuy organiser, ku amoon sa yére daaw nga redoubler, ku loolu yëpp ñu waroon ci dox. Mais xam nga, le rôle d'un État, c'est quoi? C'est d'organiser. On a ministre de l'élevage, am nañ ko, am nañ ministre du commerce. Ñoom permettre nañ ñiy jaay xar yi, ñu permettre leen, amul benn taxe, fu waay neex nga ubbi sa daral bàyyi ko fa.
Mais xar yi su lambee, parce que njëgu xar yi cher na cher boo xam ni nit ñi amuñu, la plupart dañoo amul lu ñuy dem di jëndee xar. Gis ngeen fii Sénégal ñoo xam ni dañuy peese yàpp. Bu situation réew mi toll foofu, xar boo làmb boo ko raayee ñu ne la 150 000 wala 200 000. Man sama classe gi célibataire dañu wut suñu diine bopp ne ah, man de du ma jënd xar, naa xool nu ma cotiser wala nu ma participer. Alors le rôle de l'État, c'était de réguler, xool lan moo normal ñu teg ko nit ñi. Beneen bi, suñu demee ba bis bu ñuy dem Sénégal ba dootuñu jéggaani ay xar, maanaam du ñu soxla xar buy jóge Mali, du ñu soxla xar buy jóge Mauritanie, day fekk ñu am une bonne politique de l'élevage au Sénégal. Nga xam ni ñi nga xam ni ñooy def élevage domicile, parce que Ndakaaru tey kër yi xat na. Boo amee ñetti pantere bu ñu la loué, amoo foo yaree xar. Même soo jëndee xar pour nga téye ko une semaine, jafe-jafe la. Mais tey zone sylvio-pastorale bi.
Sachant que le besoin annuel de 700 000 moutons annuels.
Et puis je le dis à la rajo, am na sama classe gi bu ñu lekkee yàpp ba suur dëgg-dëgg, bisu tabaski la, parce que déjà yàpp rek ça pose problème dans un pays boo xam ni on a le bétail, dans un pays boo xam ni am nañ suuf, am nañ ndox. Kon boobu ba léegi ministère de l'élevage fi jaar yëpp répétition lay nekk. Il faut tabaski bi di waaj a jot ñu wut ay caméra officielle. Président buy dem symboliquement ne day jënd xar, dafay dem ci benn daral bu ñu organiser ba mu rafet. Mais ñun baadoole yi, ñun ñooy dem daralu Seras, daralu Fora wala beneen daral ak insalubrité ak condition yoo xam ne
Buñ ci doon wax fii ba suba de duñ fi jógee. Buñ fi doon wax fii ba suba, Papa Cheikh Oumar, nga baal ma, duñ fi jógee. Wante bëgg naa quand même Ndeye Dime wax ñu quand même son point de vue justement ci situation bi nga xamante ni 150 000 moutons invendus, c'est quand même énorme.
Waaw, te jàngat la nag, 150 000 moutons.